Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara baax, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu yokk ak wéram, yàggal ko fi lool te yàgg gi ànd ak wér. Noonu lañu koy ñaanale Serigne Malick Diop mi nga xam ne moo tooge jataayub Cheikh Omar Diop, moo ki naibam jëwrinam Serigne Cheikh Magat, ak ki nga xam ne moo yore ak kàddoom Serigne Khalifa moom Serigne Hassan. Waaye di amaan mbégte bu baax di dellu si ci émission yi nga xam ne Ndiobène TV ñu ngi koy amal ngir waajale ko màggaluk Serigne Omar Diop. Tey jii nag ñuy am mbégte di ca dalal Serigne Makhtar moom Serigne Naar Omar ci waxtaan yi nga xam ne éducation culture bi dana ko faral di jël jëme ko ci màggal gi. Tey jii ñu ciy waxtaane jëmm ju tedd, jëmm ju màgg, Serigne Naar Omar moom Serigne Omar, di nuyu ab xalifaam Serigne Cheikh Hassan, di ñaan sunu borom yàggal ko lool ci boppu njaboot gi. Kon su ko defee ndem Serigne Makhtar, waxtu wi bariwul, dañ lay jox nga nuyoo, tënkaaleel ñu ci ganek jamono Serigne Naar Omar, kañ la ak fan la ganee jamono. Serigne Makhtar, bismillah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri sarhan akuna misral badri. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi seetaan Ndiobène TV di topp jotaay yi nga xam ne mooy jotaay waajal màggal Serigne Omar bi, ñu baaxa ci amal ay jotaay ngir gi fàttaliku Serigne Omar ak lenn ci mag ñi mu àndaloon. Ñu ngi nuyu bu baax njabootu Serigne Omar gépp, di jiital ci nuyoo bi Serigne Malick mi nga xam ne moo ne ci boppam xalifaam, di ñaan Yàlla yàggal ko, di ñaan it Serigne Cheikh Hassan mi nga xam ne it moo fi wutu jotaay Serigne Naar Omar, suñu borom yàggal ko mook rakkam yeeg njaboot gi yëpp. Xam naa mu mel ne dafa mel ne li borom xam-xam yi wax ne man arraxa waliyan fa ka annama ahyaau, képp ku taarixal ab waliyu dafa mel ne wala nga waxtaane ko dafa mel ne danga koo dundalaat. Ñu bëgg a barkeelu lenn ci dundu nitu Yàlla gu màgg gookee, góor Yàlla gu mag gookee di Serigne Naar al Quran, ñu gën koo xam ci Serigne Naar Omar, bokkoon ci doomi Serigne Omar yi mag yi nga xam ne teeloon nañoo ñëw jamono lool, waaye Yàlla baaxe leen ñu ñëw ci jamono joo xam ne bokk ci doomi Serigne Omar yu mag yi. Mu gane àdduna comme noonu nga ko waxee, ku ne xam na ne Serigne Omar dafa waxoon loolu boppam ne fa góor Yàlla yee di tànne ak njaboot fa laa ko tànne. Moo waraloon mu ñaanal ñaanam guré googee wax ne yow suñu borom maa ngi lay tawasul ci barkeb Serigne Touba, aya seexi wa ruuxi wa jusati wa junnati wa jannati ad'uka bi juudika wa karamika an tajala nasli sakaran wa unsa min ibadillahi saalihin. Kon yaakaar nañ ne moom ci saalixuna yooyu la bokkoon. Yàlla def mu gane àdduna ci dëkki Serigne Omar yi nga xam ne fa la nekkoon, muy Njàmbur. Ku ne xam ne ni Serigne Omar bëri na njabootam gu bari Njàmbur lañ feeñe jamono. Bëri na nag dëkk yum sanc, waaye Njàmbur dafay foo xam ne bi Serigne Touba noppee ci moom daf ko waxoon ne ko dellul Njàmbur nga jàpp fa sa Njàmbur. Loola waraloon mag ñu bari nekkoon ak moom Njàmbur. Serigne Naar Omar mii nag wax nañ ne ci ati 1900 yi la gane àdduna, ndax jàpp naa ne ñi ko mag ci njabootu Serigne Omar gi bëriwul. Ma nga gane àdduna it Daaru Salaam Njàmbur, ñu am na ñu naan ko Daaru Salaam Ngol, waaye ci way jur yu sell muy Serigne Omar Diop, ku ne xam na ne buñ ko tuddee. Waaye tamit soxna Maram Sarr Gueye, mag ñi xam daanañ léebu ne Serigne ma soxna Maram Sarr wàcc na, jur na kaan, jur na fóore, jur na waliyu. Serigne Naar Omar mii lañ daan wax wilaayatu ga, waaye tamit Serigne Abdou moo doon fóore ba, Serigne Xasan it moo doon kaang ba, ndax ku ne xam na ne bindal na Serigne Touba 40 kaamil ak benn. Kon loola waral it, waaye tamit mu feeñ jamono yi ci jamono joo xam ne Yàlla def na ne bi asalima, muy jamono ju mucc, ndax sëriñ booba Serigne Omar fekk na mu am jot nekk ak njaboot gi, Yàlla def it Yàlla may ko mu mën a dëkk ak ñoom.
Ndax at yu mujj yi sax xëy na jamono mën naa def ba sanc yeeg yooyu muy tasaare njaboot gi, ku ne fenn mu yabale ci dëkk. Waaye moom dund na ak Serigne Omar ay at yu bari ba mu jox ko magam ju baax ji Serigne Abdoulahi. Wax nañ ne moo ko dalal alquran, ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla def na it bi mu ko joxee, Serigne Omar joxu ko joxuk aada noonu rek ngir daf ko jox ngir day magam, waaye daf ko jox ngir nawloo ko, ndax Serigne Abdou, Serigne Omar dafa noppi ci moom, yaral ko boppam, ndax Serigne Touba moo nekkoon Abdoulahi mii yor ko mu yoral say bagage. Waaye loola waral Serigne Abdou yarub Serigne Omar rek la yor, ndax Serigne Omar Serigne Touba ko yar. Kon rabba bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fi jili sawaak la waykat ba waxoon Serigne Touba. Kon ca yaraatub Serigne Omar boobee rek la yar Serigne Naar Omar, jàngal ko alxuraan ba mokkal ko. Wax nañ ne mokkal na ko xifsan wa xattan, mokkal na ko, bind na ko. Man gis naa xaaju kaw boo xam ne Serigne Naar Omar na ko bind. Xam na xëy na booba bind jafe yombagul nii ci ñu mën a dajale ay bind di ko denc, waaye bind ci lu wér mooy histoire saxal na ne bind na ay kaamil yu bari, mokkal na alxuraan ci mokkale nu yéeme woo xam ne daana jàng alxuraan ci kiimaan yu yéeme, nga xam ne ñi ko xamoon ñëpp xamoon nañ ne amoon na ab cël ci alxuraan. Moo tax ñu koy dàkkantare Serigne Naar alxuraan. Kon jàpp naa loolu doy na ci taarif xam ne jëm ji ñuy bëgg a waajal di ko fàttaliku ak di ko bàyyi xel. Jërëjëf Serigne Naar.
Jërëjëf Sëñ Maxtaar ci xamle googi mu ñu xamle ku tedd ku màgg googu muy Serigne Naar alxuraan. Sëñ Maxtaar xamle na mi ngi gane jamono Njàmbur. Njàmbur nag, ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na ci Sayxuna Ahmadul Xadim ba mu tarbiya ko ba jox ko ndigal mu dellu Njàmbur, jàpp fa njàmburam, dénkoon ko dénkaane bu siiw boobu yi ne ko na nga jël sa loxo ndeyjoor nga téye ci alquran, jël sa loxo càmmooñ nga téye ci sunnatu nabiyina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ne ko te foofu ci Njàmbur bu fi bëgg ñett, sunu borom mayu ko woon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mayuma ko te du ko may kenn, mooy dund te deewuloo, baax te ŋàññuñu la, dugg àjjana te jaamuwoo Yàlla. Sëriñ Omar nekk Njàmbur googi ba Sëriñ Naar alquran moom mi gane fa jamono. Kon xam na ne Sëriñ Abdou, Sëriñ Maxtaar wax na léegi nii magam ju baax jooji moo ko jàngal. Kon Sëñ Maxtaar, ci foofu la ñu dellu siwaat, boo ñu mënee baaxee lenn ci am njàngam ak tarbiyaam diggante Sëriñ Abdou ak diggante Sëriñ Omar, muy ñaareelu tomb bi, lenn ci njàngum Sëriñ Naar Omar ak tarbiyaam ci diggante Sëriñ Omar mi nga xam ne mooy waajuram ak Sëriñ Abdou mi nga xam ne bi mu noppee ci moom, moom la jël lenn ci njaboot gi féetale ko. Sëñ Maxtaar, bismillah.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Serif Diop. Waaw, xam naa ku mel ne Sëriñ Naar Omar ak tarbiyaam, mën nañ cee tudd magam ju baax ci Sëriñ Abdullahi, ndax ku ne xam na ne damay wax ne ñi Sëriñ Omar noppi ci ñoom, ñi ca ëpp ku dul Sëriñ Xasan moo méngoo sab yar, wala ka méngoo sab yar it moo ko ci jox ndigal. Ndax ku ne xam ne Sëriñ Xasan am na tawfeex yi Sëriñ Tuubaa yar ko, ak Sëriñ Malick ak Sëriñ Naar Alxuraan ñi nga xam ne ñoo xëy na ñoo féete mag ci njabootu Sëriñ Omar gi. Waaye moom Yàlla daf ne Yàlla daf ko teel a boole ak magam ñu baax ci ndigalal way juróom, muy boole goo xam ne nag néewaana histoire indi boole gu mel noonu, ñu boole la ak koo xam ne yéen a bokk ñaari way jur ba noppi nga def ko sëriñ, def ko kilifa. Ndax bi mu koy def kilifa sax, wax nañ ne daana wax ne xamul lu kilifa di jariñ, waaye dégg gu mu déggoon ndigalal way juróom wa tedd wa rek ca la ko jàppe woon, ba jàpp nañ ne lépp loo xam ne way jur la war na ko defal way juróom, moom la ko defal. Ba loolu ñoom ñaar seenu ànd, ñi xamoon ñëpp bàyyi woon nañ xel ci ne àndoon nañ ànd boo xam ne néewaana nga gis ko ci ñaari ñu bokk ndey ak baay. Mu def ko sëriñ, def ko kilifa, dégg ndigalam lool, waaye nag ba noppi it jéemuta feeñal lenn ci daraja ci kanamam. Ndax ku ne xam na ne xanaa ci at yu mujj yi ak dundam, bi mu demee ba toog fi doon Sëriñ Omar, daanaka ci la ber këram, waaye moom lépp Sëriñ Abdou la doon léppam, ba nga xam ne ci ab toolam la daan xëy, ci ab toolam la daan gont. Ba.
Ba mag ñi joxe nañ ci misaal moo xam ne sax mas nañ koo booleeg Sëriñ Omar. Wax nañ ne ko Sëriñ Naar Alxuraan mii de sa tool yi bu booyee moom la. Waaye mu ba Sëriñ Omar woolu ko, waaye keroog lam ko tontu daf ne ko: man kat danga maa booleeg sama mag ju baax ji Sëriñ Abdoulahi, sama doole bariwul, ma far yamale ko ca moom. Sëriñ Abdou, sëriñ am sëriñ Naar, sëriñ Omar xamale ne kat moom kat loolu xolam sedd ca loolu, yëg ne moom bu ñëpp meloon na Sëriñ Naar Alxuraan mii, kon moom kat li mu bëgg dana ko am, ndax da koo booleeg magam. Moo tax si wax naa ne sax ci la Sëriñ Omar waxee woon: Naar Alxuraan mii kat tooñul boroomam, tooñul moroomam. Loolu Sëriñ Omar moo ko waxaloon boppam. Loolu ay sawahid la ci diggante am ak moom. Waaye ku ne xam na ne nim ko defoon, nga xam ne léppam da ko joxoon Sëriñ Abdou, musta bëgg dara, musta woote dara. Ba ginnaaw bi nga xamee ne Sëriñ Abdou nekkatu fi, mboolem joxoñub Sëriñ Abdou ba toppe ay asaaram taxoon na, maanaam noonu la ko ànde woon ak njabootam gi fi nekkoon. Misaal mi ngi ciy joxe rek mooy Sëriñ Modou Abdoulaye mi ko njëkk a wutu. Wax nañ ne bi mu gisatul Sëriñ Abdou, ci ak bëggam Sëriñ Abdou àggoon na ci mu ne ko dama laa bëgg a jox sama bopp te mooy wuy juróom. Te loolu misaal la moo xam ne donte Sëriñ Modou xam na ne du ko nangu, ndax Sëriñ Modou Abdoulaye Sëriñ Naar Alxuraan moo ko jàngal Alxuraan, di baayam, defal ko lépp. Waaye daf ne ko xam naa ne bëgg sa mag ju baax ja képp nga may nga xool ci sama jëmm ji, waaye na nga xam ne bis nekk tey yaay Sëriñ Omar, te ñii fi nekk ëllëg si biir yow la ñuy xool. Su ëllëgatee kat ab jàngan ab royuwaay nga royukaay nga war a doon boo xam ne bu ëllëgee sarak yi yëpp boo defee noonu, bu ëllëgee sarak yi boo demee ban war laa topp dootuñ duñ la topp. Te loolu misaal la ci. Te loolu daf koo waxoon ngir pas-pasam bu rëy, waaye xam na ne Serigne Modou Abdoulaye du ko nangu loola. Àggoon na ci bisam bi nu ko daan wooteel, daana fa jàng nangam ci ay junni kaamil yoo xam ne ak mber ma la ko wutaloon. Daana jiitu ngay bëggoon bëgg ko bëgg gi àggoon na ci saa bu weeru gàmmu masaa teru, maanaam mboolem yitte ju mas a nekk daf koy bàyyi dem ca fa mujjee gisee magam ju baax ni muy Serigne Abdou, toog fa di ko jàngal alxuraan kaamil guddi yi kaamil bëccëg yi ba màggal nga jeex mu door a tàggoo. Te loolu bëgg gu ko bëggoon a ko waraloon, yëg ne moo ko jàngal alxuraan. Kon loolu doy na ci sëkk. Waaye tamit ak tarbiyaam it ku ne xam na ne moom wër na ci réew mi fu bari. Nangoo naa ci sama nijaay Ibrahima Diop mu wax ne daana ko fekk ci yéen, te booba maam Ibra Binta Sey moo dëkkoon ci yéen, moo fa daan ñëw di jàng xam-xami diine yim doomi soxna yi daan jàng si ak xam-xami baatin yi. Waaye nee na xam ne bi may xamee Sëriñ Naar Omar ci yéen laa ko xamee woon, ca la daan fi fekk taalibeem bu mag booba di maam Njoogu Diop. Kon loolu histoire indi na ko, waaye noonu la dunde woon ci njabootuk Serigne Omar gépp. Kon loolu yaakaar naa ci ak tarbiyaam. Kon tarbiyaam daal buñ ko mënee wax bi safatul amma nangu kilifteef ba génnul dara Serigne Omar. Kon Serif loolu mën nañ koo tënk ci ab yaram.
Jërëjëf sëñ Maxtaar ci kàddu yu am solo yooyu yi nga xam ne moom nga indi ci jëmm ju màgg ju sell jooju muy jëmmi Sëriñ Naar Omar. Wax dëgg yàlla, comme noonu nga ko mujjee ci digganteem ak Sëriñ Abdou, waaye digganteem ak sunu waajur wa Sëriñ Modou Abdoulahi, loolu moom am na luñ ci fekk, ndax ci seen diggante ñoom ñaar ak seenu cofeel foo ko takk romb na ko. Ndax man ñii di nga xam ne maa mujj ci njabootuk Sëriñ Modou Abdoulahi Diop, Sëriñ Naar Omar lan ma duppee. Te daan nañ gis lu bari lool bu màggal gi jubsee, comme noonu nga ko waxee, bu desee 10 fan moom la fa Sëriñ Naar Omar di agsi. Daan naa gis boo masaana taa ci café gi, day wax ne balaa tàmbali xewlu kaamil bi mu tàmbali day noppi. Nga xam ne booba ca jamono yooyu mooy ci moom laay njëkk a gisee nit ku mën a toog ci benn barab matul 2 waxtu nga mën a wàcce kaamilu alquran ci ay kimtaanam ak wilaayaam, comme ni nga ko waxee. Maa ngi koy fàttali ko, am na bés ci nawet bi xaw a am jafe-jafe taw, taw bi xaw a yeex lool ba lenn ci mbay mi commencé gooy, commencé dee. Mu tombeek jamonoy màggal, ci fan yooyu mu ñëw mu gàmm ba pare ñëw ngay ban xëyee ñu ne ah, sëñ Naar Omar ñëw na.
Kon na doon sunu mbaaw naan mag ñi dëkk bi génn ànd ak sama waajur sëñ Serigne Modou Abdoulaye Diop, ñu àggee ko ko. Mu ne su ngeen mënee xëy xëy tool Naar Omar bi de, bu ngoonee ma ñaan suñu borom mu taw. Ca la mag ñëpp xëy ci tool bi, ba ne noppee mu ne ñaan naa sama borom, lu waay bañ mu tooy na ko fat. La tant que nit ñi di gaawtu ci loolu, taw ba taw na fa keroog ndox moo xam ne fa tabaarikàlla. Kon moom mu wax dëgg Yàlla, te yooyu yu bari yu kimtaan yu demee noonu jëf na ko, njaboot gi gis ko. Kon ko amoon cër ci sunu borom tabaaraka wa taala la. Waaye comme ni nga ko waxee noonu rek la, sëñ Naar Omar a ngi noonu. Kon sëñ Maxtaar, ndeem waxtu wi mi ngi dem lu bari, dañoo bëggoon nga xamal ñu lenn rek ci jukkoy sëriñ Naar Omar, ci jukkoom, ci digganteem ak njaboot sëñ Omar gi, jukkoom, axlaaq tayiba yi, karima yi, loo ñu ciy wax ci sëñ Naar Omar.
Maa ngi jërëjëf Serigne Baynaar. Xam naa bu ñëwee ci jukkoom moom mën nañ cee ci lim jukko yu bari, ndax kilifa woon gu lewet, ay kilifa gu maandu, kilifa gu jàpp njàmburam. Serigne Makhtar Diop mu Serigne Omar mii fi mujj daana ma wax ne ma wuutu na Serigne Omar 17 at, musta teew ci mbooloo yëkkati kàddoom. Dafa ko daan woo ba mu ñëw ne ko: "Maxtaar, waxal loo wax, maa la ko wax loo." Loolu wax kilifteef mënu ko paase ak lewet. Te moom Yàlla daf ko dimbali woon, ku néewoon ay wax la, ku jàppoon njàmburam la it, waaye ku lewetoon la, di ko diis gànn nag ci baatin, di nit koo xam ne loolu ñu naan xelmu la yentu sa li Sëñ Tuubaa waxoon sifa yi mu waxoon mag ñi ci xoqana: al xelmu daydanahum wal ilmu, al ilmu simatahum wal ilmu daydanahum. Moom Yàlla daf koo dimbali woon ci jikko yooyu, xam-xam, fees jàll ak Yàlla ak xam-xam, waaye ba noppi lewet lool, mën a jaxasoog ñëpp, waaye am mil jaam ñëpp yërmande. Muy jenn yitte musta tàbbi ci noppam te Yàlla saafaru ko, waaye teewul sabaaru dugub la woon. Fépp fu mu mas a wàcc, jamono ja ak mboolem ku fa mas a nekk rek, yaa ngi bàyyi xel maanaam ab teewaayam ci barab, ndax njariñ lu ko Yàlla joxoon. Muy lewet, am yërmande lool, bari njariñ lool, kilifa goo xam ne it musta seetaan dara lu yàq ci Sëriñ Omar. Diirub lu mu wutu Sëriñ Omar, moom jàppoon na ne ku mas ku wax ne asalaamaaleykum Sëriñ Omar rek moo yor sa lépp. Jàpp na ne kaar Sëriñ Omar bi damay wax ne moom jamono bi mu wutee Sëriñ Omar sàmmaloon na mboolem Sëriñ Omar lu Sëriñ Omar am. Yëg am almasuliyatu ci Sëriñ Omar, jàpp naa ne mënees na ko cee joxe misaal, ndax ci kaaraangeeg baatinam rek loolu suñu borom joxoon na ko ci loo xam ne mag ñi amoon basira daa nañ ko wax. Wax nañ ne bi mu wàccee ab liggéey 1993, am na ay jafe-jafe wala ak tàng tàng waru metti wu am ci njaboot gi, muy ay tawat wala ay bakkan yuy wàññiku yu bari, ba kilifa yi sax di ci ñaan Yàlla. Waaye ku xam ak baatin mas ba ndaje moom daf leen wax ne leen ne am ngeen kilifa goo xam ne maanaam daf leen woon féete woon fépp, kooku nag moom ngeen ñàkk ci at mi, moo tax lii di leen dal di leen dal. Kon loolu mën nañ koo dégg ci ak sàmmam, muy sàmm la boo xam ne sàmmoon na mboolem lu ko Sëriñ Omar dénkoon. Mën nañ ci joxe misaal yu bari ci ay jukkoom ak bëgg gum bëggoon Sëriñ Omar. Am na mbokk moo ma nettali na ma moom tëj nañ ko kaso lu yàgg, loolu sax xam naa ci ak ci xarbaax yi la, waaye nee na ci ak sàmmam rek nga xam ne sàmmam àggul woon ci sax ñi muy gis, waaye ku ko mas a tàggu dem ci barab rek sa kaaraange ga nga fa yor sax moom doonoon na ca dara, wala sax mu yor ko. Am na mbokk mu mas a nettali na ma tëj nañ ko kaso Allemagne ab diir, nee na mu tëdd ba guddi gis Sëriñ Naar Omar ca kaso ba mu génne ko. Nee na bi mu fekk nee na sax moom daa xawoon a mel ne lu saaraan, waaye nee na Yàlla def ko bi mu demee ba gis ko ci nelaw, mu xëy suba tàggu ñoom fa nekkaloon, tànn leen sama maara jël si, sama sëriñ jël si na ma, man damay ñibbiwaat Sénégal. Nee na ñam àndaloon di ko ree sax, tubaab bi ne ko yow sama maara mooy mu won leen sama maara bi, ñu ne ko sa maara bi ànd mooy leen maara bi faatu na, ñu ne kon dangaa dof.
Waaye nee na 2 fan la ci teg ñu génne ko ca kaso ba, mu ñibbi si Sénégal. Kon loolu day wane na ak sàmmam ak masuliyaatam jéggi woon na réew mi, yemul woon rek ci ñi muy gis. Waaye tamit kilifa la woon goo xam ne mu bëgg ak njaboot, kilifa goo xam ne gu rafet ab xol, kilifa gu yaatu dënn lool, kilifa goo xam ne musta seetaan dara lu yàqu, te amul woon xaar ma Yàlla ci askan. Loolu sax daf ko daan wax, te daan wax awma xejj ak seen si njabootu Sëriñ Omar gi. Moo tax ku mas a gis rek liggéeyloo na la, ku am tawféex yi nag nangu loolu mu la doon. Te moom ak yërmandeem àggoon na ci faj aajoom, jërul koon delluwaat kër ga. Ku mas a dajeel rek laaj na la, te lam lay laaj lu woyof lay doon, waaye bëgg laa dimbalee tax maanaam lam lay laaj lu ndaw lay doon, mu faj sa aajo. Loolu mën nañ cee joxe misaal yu bari. Kon loolu ay jukkoom li naan ku yéwén la woon, tabe lool ci dara jaam, diis gann lool. Waaye li ñuy wax maanaam ci ak lewetam rek ak bëggam lu baax ak sàmmam ak yëg ak masuliyatam, mu responsabilité bi ko Yàlla dénkoon ci njaboot gi, fu mbokk masane wala taalibe Sëriñ Omar fekk na la fa. Ku masoon a mën a tukki la, waaye nag daawul yàgg fenn. Fu ne la daan dem ci réew yi. Daa nga ko nuyu bëccëg, mu ne daana ñëw barab agsi fa, mboolem mbokk mu fa nekk wala taalibe bu fa nekk yor place, mu agsi ci yow, ziar la, saafonteeg yow, ñaanal la, defaraatal, maanaam defar, jekkalaat sa toogaay, bàyyi laak loo xam ne wóor na la ne bu dee njaqale nga fekk nga ko la la fekkee woon, njaqale la dañ. Te loolu mën nañ cee wax lu bari. Fu ne la daan dem ci àdduna bi, ci lan laa daan ci, rawatina ci Sénégal gi ñu nekk, foo mbokk ma sa nekk mën na laa wax ne fekk na la fa. Kon loolu rek lañ doon wax ci ay jukkoom daal. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Maxtaar ci jukkoy sang bu tedd boobu. Yàlla nañu sunu borom tabaaraka wa taala taas ci barkeem. Daan naa dégg ñu ne ku oyofoon la, ba tax na daan naa dégg lu bari lool ñu ne bu suba masaana jot ci mbaarum Sëriñ Omar mi lay ñëw soonu ak yére bu mu ko mën a fekk. Bu ko mag ñi fekkee ne waa xool sëñ Naar Omar ci àll ci suuf si, mu ne dama koy miinu, dama koy miinu, ndax ku fi jóge ci leen lay delloo. Kon ku daan bàyyi xel boroomam la, ku daan bàyyi xel ci suuf la. Yàlla nañu ko sunu borom tabaaraka wa taala fayal. Kon sëñ Maxtaar, xam naa dañuy tëjee wooteeg màggal gi rek. Màggal gi ñu koy fàttaliku kañ la ak fan ngeen koy amale, ci yan taxawaay lay amee. Sëñ Maxtaar, loolu mooy kàddu gu mujj gi.
Waaw kay, jërëjëf Sërif Abdoulahi. Kon xam naa li ñuy wax ci woote bi rek, moom ku ne xam na ne Yàlla defal na ko tawféex, ndax mbiram dafa dugg ci mbiri Sëriñ Omar, te moom nag dafa bëggoon Sëriñ Omar lool, ba nga xamee ne ku ko mas a xam yitte joo ko mas a wax danaan la maag samaam Sëriñ Omar xajuñu ci. Te loolu bàyyi xel gu mu bàyyi xel lu ko Sëriñ Omar defaloon a tax. Bis bi ñu koy fàttaliku nag, Yàlla defal na ko tawféex, moom mu bokk ci njaboot Sëriñ Omar yi nga xam ne dañoo jëlaat seeni bis rafaatale waat ko Sëriñ Omar. Ndax ku ne xam ne bis bii ñuy wootal Sëriñ Omar, nga xam ne ak cant la, Sëriñ Omar wootaleen ko boppam 1940, moom wooteel na ko Sëriñ Omar 17 at. Kon buñ jëlee bisam defar ko ci biir bisu Sëriñ Omar it, loolu lu ko neex lay doon. Kon bis bi Sëriñ Cheikh Assane mi nga xam ne moo ko footu di ab xalifaam, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom njaboot gi yëpp, mi ngi koy fàttali njaboot gi yëpp, fépp fu ab taalibe bi nekk ak wëleer soppee xarit am di jàmm, bisam bii nga xam ne rafaatale na ko Sëriñ Omar, muy bisu Sëriñ Omar, di ko ci fàttali ko. Te Sëriñ Omar kat lebal na ñëpp njekk. Kon bisam boobu nag ñu ngi koy tàllal loxo taalibe yëpp, tey di leen ci woo, rawatina nag Alxuraan mii nga xam ne moo doonoon wéttalam. Moom Alxuraan léppam Alxuraan la woon. Jàpp naa la Sëriñ Tuubaa ñaanoon ci Alxuraan, wax ne malaktuhu hadiyatan wa sadaxa wa samanan wali yu di mu nafaxa. Loolu suñu borom defal na ko ci ab cër. Ab cëram la boo xam ne fu mu mas a yenn ba am fanaan fa, Alxuraan la fa nekkal, Alxuraan la daan wéttalikoo, am njàngam it Alxuraan kese la daan def. Kon loolu bis bi ñu ngi koy fàttali ñëpp, di ci soññ mbokki taalibe yi, te di leen ci woo, te di leen ci tàllal loxo, te di leen ci séentu. Bis baa ngi noonu, yamoo 14 fan ci aw tabaski, ñu koy amale fii ci Njóobeen, waaye fii ci biir ëttam bii nga xam ne moo ko fi moom la fi nekk, moom la nekkoon, daan fi liggéeyal Yàlla. Te bisu waaju baax moom, ku ca teew na nga xam ne am nga bénéfice yu bari. Te moom kat daana waxal boppam ne man duma mbaam mu nuy sëf ba noppi topp cay dóor, man aaju ju ma waay wax man naa saa wàll. Loolu daana ko waxal boppam. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla yàggal fi njabootam yépp, Serigne Cheikh Assane mi nga xam ne it moo ko wutu tamat ko sëkk, mboolem lu Serigne Naar Omar amoon ci Serigne Omar nattablu na am na ko, mooy Serigne Naar Omar tamate ko sëkk. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom njaboot gi yëpp. Kon Serif, foofu la ñuy tëjee, di ñaan mbokk yi yëpp ñu àgg si ca woote ba ak jàmm, te liñ ci seen lépp Yàlla defal na ci lu kawe njort. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Maxtaar. Kon waa Ndiobène TV ñu ngi lay delloo di la ndokkeel, di la ziyaare ci bis boobu yi nga xam ne moom la ñu jëm, di ñaan njaboot gi ñëpp ñu fekke ko ci njiital Serigne Cheikh Assane moom yi. Kon ñu ngi sant bu baax a baax it nag mbooleem ñi nu àndaloon seqal jataay bi ci technique bi, Serigne Naar Alquran ma nga xam ne moo féete Italie, waaye ci sëñ Mbay mi nga xam ne moo ko doon jël. Ñu ngi ziyaare mbokk yëpp, di jégalu mboolem kàddu yi rëcc-rëcc yi ci am, di leen jox dig daje ci yeneeni émission ci yeneeni barab. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.